Waaw.
Waaye noppeeguma ak yow de.
Bismillah.
Bougane Gueye Dany bañul dialogue bi, rafetlu na ko. Waaye dafay poser, nee na juróom-ñett, huit conditions. Ci bu doon participer. Il faut que huit conditions yi. Waaw, parmi les revendications figure la fin de l'instrumentalisation de la justice, ndax jàpp na ne justice bi ba tey am na instrumentalisation gi ci am à des fins politiques, notamment contre les opposants poursuivis pour délit d'opinion. Nee na l'application effective des recommandations issues des assises nationales de la justice, ñu appliqué ko, suspendu depuis plusieurs mois, defuñu ko. La relance économique face à une crise persistante, nee na marquée par le ralentissement de plusieurs secteurs d'activité, la situation économique, la situation précaire des travailleurs licenciés des sociétés parapubliques, la dégradation alarmante du pouvoir d'achat des familles, waaye la criminalisation de l'homosexualité en réponse aux attentes largement partagées au sein de la population. Waaye tamit nee na levée wu restriction liberté publique yi, en particulier interdiction systématique des manifestations pacifiques, ainsi que maanaam l'abrogation de la loi d'amnistie considérée comme un frein à la manifestation de la vérité et à une véritable réconciliation nationale. Boofu ci tënk daal, lii ay conditions yu mu jàpp ni la daal vraiment bëgg na ko teg ci table bi, bu doon tey jii ni dañ koy jël en compte ci dialogue bi nga xamante ni moom nar na cee jëm. Donc doonte rafetlu na initiative bi, noo gisee position?
Gis nga moom yaa Moussa.
Waaw.
Bougane mii ci caaxaan la nekk ba léegi. Waaw, lii muy wax nii, waxi ku daanu ci saret rek lay wax. Fii justice bi fi nekk léegi, ñëpp xam nañ ne kenn instrumentalisé wu ko. Mu ngi jaar yoon, ñu ngi def li ñu war a def. Nit da ngay wax loo xam ne boo ko waxee, ku la dégg xam ne lii nga wax dëgg la. Wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne boo ko waxee, xale bi gën a tuuti sax moo lay xamal ne lii ngay wax du dëgg. Affaire kii nu mu tudd, affaire ngóor jigéen bi. Moom xanaa tey la koy xeex, tey lay wax nañ ko kii. Ñi nga xam ne dañ daan def affaire ngóor jigéen, ànd sàmm jikko yeeg ñoo ñëpp. Mais Sen TV mosu leen jàppale, da daan boycotté, daanul nangu ñu wax ci télé bi affaire ngóor jigéen. Loolu ñi nekk ci ànd sàmm jikko yi xam nañ ko. Mosul nangu nga ñëw, du leen invité, du nangu ñu tudd ko fa. Kooku mooy taxaw tey naan nañu nuñ tudd criminalisation l'homosexuel. Xam nga man dama malhonnêteté fii la yam. Moussa, man su ma gisee ñenn ñi di wax tey nañu criminaliser affaire homosexuel rek, daf may jàpp. Et puis damay xam ne tamit feebar dal na leen. Gis nga xeexu ngóor jigéen bii nii, xeexu ngóor jigéen bi, ñun ñu ngi ko tàmbali woon ca jamono Ablaye Wade, ca jamono Wade. Moussa, am na benn vendredi keroog grande mosquée bii nii, institut foofu lañ daje biñ jullee jumaa. Manifestation boobu imam Mbaye Niang moo ko jiite woon. Bàyyi Mame Mbaye Niang bii nii moo ko jiite woon. Keroog lacrymogène bi ñu ko dóor ci ñaari tànk yi lañ ko dóor, gisatul. Man ak Ahmed Diouf ñoo ko téye, wommat ko, dugal ko ci oto bi. Keroog xool bésu keroog, Oustaz Alioune Sall mii nii dañ koo jàpp, yóbbu ko commissariat ak 30 personnes wala lu ko ëpp. Alaaji Baara moo wax nañ leen libéré ñoom ñëpp nu mu gën a gaawee. Wallahi waaw. Vendredi boobu bañ ci jógee, man damaa feebar parce que lacrymogène yi man noyyi man yu bonee noonu mosuma koo gis ci àddina. Yaa ngi dégg, bés vendredi bu métti bu saf boo xam ne kenn mënu la wax lu mu doon. Man daf ma jaaxal tey bu ma gisee ñii taxaw di wax nii, ma ne mais politique nag mu yëf ñii ñu ngi bëgg a ëppal de. Te ñoom liñ ci jublu rek, état bi nag criminalise. État bi li muy def da koo mën a weesu. État li muy def noonu rek lay def. Te maa ngi leen di wax ne affaire ngóor jigéen bii ngeen di politique, du ngeen ci am ndam. Dañ leen ciy gën a xeeb parce que ñi gëm combat bi ak ñi koy politiquer, nit ñi xàmmee nañ leen. Ñun xamante nañ ci suñu biir. Affaire ngóor jigéen, képp ku ci nekk day xeex dëggu ci, ñun xam nañ la. Képp koo xam ne affaire politique nga ci jublu, doo ci am ndam. Est-ce que xam nga lu tax gars yi bëgg état bi ne na ko criminaliser? Xam nga.
Leeralal loolu laataa ñuy jàll, ñu daan ci point boobu ay ca.
Dañoo jàpp ne bu ko état criminaliser, dina am financement yoo xam ne dootuñu ko jot. Dañoo jàpp ne góor jigéen yi dañoo am doole. Bu état bi criminaliser ngóor jigéen, dañuy takk seen biir ci bitim réew. Dañ leen di jaaxal, te bu boobaa dina métti ci askan wi, askan wi révolté contre gouvernement bi.
Loolu lañ ci jublu de. Waaye loolu damay wax ne ñàkk xam-xam la, ñàkk xam-xam la. Ku nekk xam na ne ngóor jigéen, doole bi nga xam ne moom la amoon at yële weesu, amatu ko. Dafa commencé di dellu ginnaaw ak doole ci àddina bi. Moo franc-maçonnerie ñoo yem. Doole bi ñu amoon amatuñu ko. Fi leen nit ñi tegoon yeggatuñu fa. Léegi àddina bi yëpp xam nañ ko. Yow Chine ñeme nga faa dem di wax affaire ngóor jigéen? Chine gii ngay gis ni Chine populaire, dégg nga, problème boobu réglé nañ ko. Robert Mugabe mii moo ko njëkk a respecté, réglé ci dëkkam. Loolu tey àddina bi, même Trump mi li muy bon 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 bon, bi mu ñëwee wax na leen ko, affaire wu góor jigéen na kii ay genre nit da ngay nekk góor mbaa nga nekk jigéen. Donc yooyu yëpp tey dafay wane ne affaire ngóor jigéen nga criminaliser ko wala nga xeex ko, du amul benn li lay wan ne xamuñu dara ci combat bi. Ba léegi ñu ngi wax criminaliser, criminaliser, te criminaliser bokkul ci programme bi, dégg nga.
Nga ne?
Waaw, modification la Ànd Sàmm Jikko Yi wax. Ñoom ñu nekk fa la dégg criminaliser, criminaliser. Yow ku la wax ne dañ koy criminaliser? Ñi loi bi ñu tëgg di ko yóbbu assemblée, toog ceeg député yi, toog seeg kilifa yi, du criminalisation amu ci.
Mais moom lañ yàgg.
Waaw, mais xam nga mooy dañuy dégg tell rek na matt ga damm na. Ñoom sax xamuñu lan.
Ndaje yi ci daan am yëpp.
Waaw.
Marche yeeg, moo xam rassemblement yeeg, on parlait de criminalisation.
Waaw, léegi nag ñoom, c'est-à-dire train bi Train bi daa bàyyi na leen fa bu yàgg.
Dafa am lu ci soppeeku ci diggante.
Parce que nit da ngay xalaat xeex bu nekk ña ca nekk ñoo xam la ci biir, ñi koy dund gëm ko. Tey Adama Mbuub moo xam li nekk ci loi bi, Babacar Sylla moo xam li nekk ci loi bi.
Moom manqué nuyu de passage, dalal nañ ko. Am na ay leeral yi nga xamante ni.
Makhtar Sarr. Ñoo xam yëf yi. Xam nga ñooñu ñooy ñi yor combat bi.
Macha Allah.
Te defuñu ko ngir politique. Dañ ko def ngir gëm-gëm, def ko ngir défendre ay valeur, defuñu ko ngir faral Samba wala contre Demba.
Macha Allah.
Donc loolu mooy yëf yi daal.
Macha Allah.
Affaire ngóor jigéen. Sénégalais yëpp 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 ñoo ci ànd ne lii du fi am ci réew mi. Daan yi nga xam ne moom la ñu leen war a daan mu war a tar, loolu loi yi di ñëw dinañ ko régler. Dégg nga, porte-parole gouvernement bi wax na ne gis nañ mbir mi yegg na ci président bi.
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye. Léegi problème bi léegi lan la buggaan di waxati ak ñi mel ni moom? Ñoom dañuy politiquer affaire ngóor jigéen bi, mais gëmuñu combat boobu.
Gëmuñu combat boobu noonu. Macha Allah, waxtaan wi dafay dox di. Alors imam, pour terminer, ci même 28 bi. Barth dafay def rentrée politique am.
Waaw, ah, mu ngi doog a def rentrée.
Waaw, parce que tey xàll na yoonam. Tey tamit moom it mi ngi bëgg a tracer feuille de route am.
Waaw, ba tey baax na. Waxoon naa ci keroog li ma ci xalaatoon di yaa Moussa.
Waaw, loolu de kenn werdiwu ko.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla de politique moom dootu ci am ndam. Waaw.
Dialogue national.
Waaw.
La coalition Ànd ci Kóolute, mi nga xamante ne ni Abdou Karim Sall, député maire Mbao, moo ko jiite. Nee nañ dinañ dem dialogue.
Waaw, moo gën de. Gis nga dialogue bi.
APR xanaa dafa tas.
Non, APR.
Parce que fi mu ne dafa am ñetti.
APR waaw, APR
ñii bokk biir ak dialogue ji.
APR amatul. APR daanaka li ma la waxoon keroog, gàtt boo ko rendee ba pare day nekk di wéqatu, fekk dee na bu yàgg. Dégg nga, APR c'est fini. Donc ku am xel bëgg a tabax sa avenir, da ngay dem defi leneen, seeti leneen. Waaw, te dialogue bii nii, gis nga Moussa, wallahi ku ko tardé di nga histoire dina la fi bàyyi de.
Ah bon?
Yii dialogue ngi doog a am, dialogue bu mel ni mosu fee am. Waaw, te loolu fan yi di ñëw dina leer, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Alors imam, dañuy jëm ci xew-xew bu mag, muy Tabaski. Tabaski googu ñuy jëm nag, nit ñi ku ci nekk ak nag ni nga koy songee. Am na leçon ci nit ñi ni ñu war a bàyyee seen xel ci événement yi bu jotee, naka la ñu war a organiser ngir song ko, nga xam ne bu jàllee it lépp dina jàll ci jàmm. Mu bañ a doon ay jafe-jafe. Ñii dinañ dugg ci lépp. Fan yi sax yaa ngi yëg nii am na ñu ñuy song seeni ay daral di sàcc seeni xar.
Wallaay ndeysaan.
Am ay doomi réew mi. Ba ci yàggul dara, fajkat googu ca benn dëkk.
Imaam Ahmad Diop. Imaam Ahmad Diop ndeysaan, 2016 ñoo ànd aji màkk. Ñoo bokk avion, ñoo ànd dem Dubaï, jóge fa dem Madina. Ajandoo. Nit ku baax, min as-salihin, naxsibuhu kadalik wala nuzakki ala Allahi ahadan.
Waaw.
Loolu duñ ci def taxaw seetlu.
Léegi maanaam.
Taxaw seetlu gi ñu ci war a def mooy lan? Tey ñu ngi lay bëgg a laaj. Nit ñi, ndax tabaski bañ ciy lor seeni morom yi?
Waaw, seulement moom liñ ko, waaw, moom mu ngi liñ ko, waaw, parce que moom yàgg na def opération yooyu. Liñ ko sàccal.
Bu weesoo imam sax, ginnaaw massaw bi. Waaye ak ñu mel ni moom victime ci li nu mel.
Waaw waaw
Léegi loolu laa bëgg, imam. Ñu def ci taxaw seetlu.
Waaw, loolu dafa
laataa ngay ñëw nag ci tabaski bi. Njëriñ gi. Ak it li ci sunna.
Waaw waaw Waaw, daanaka nag boo xoolee tabaski moom ak sàcc jur ñoo ànd.
Li ci diine jàngal.
Loolu moom daanaka fu tabaski jublu see moom yii moom mais.
Sàcc njur, xanaa xamuñu dañ ko criminaliser.
Waaw, mais moo tax criminaliser baat boobu noonu nañ ko xoolaat, parce que est-ce que mu ngi def effet? Est-ce que criminaliser mu ngi def effet? Waaw, moo tax criminaliser te du soppi dara. La tax nga ko doon def day gën a yokk, nit ñi di ko gën a def, du mujj fenn. Dafa jar a xoolaat, ñu xoolaat yeneen daan, xeeti daan yi nit mën a daan nit ba mu régler bëri na. Dégg nga mbir, parce que loi yi comme jógewut ci Yàlla, mbiru nit la, bu doxul da nga koy changer, seetaat luy dox. Loolay dëgg. Imam boo xamante ni xoolal, depuis des années day def opération yi, plus de 7 millions liñ ko sàccal ci ay xar ëpp na 7 millions. Xam nga loolu doy na waar. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Imam boobu moom dafa baax moom, yal na ko Yàlla niital moom. Ndeysaan, affaire nit ku baax a ngi noonu sax, macha Allah. Moom mooy def émission bi RTS. Dinay def foofu tafsir alquranul karim. Waaye ma de ma ñëw ci tabaski bi. Yaa Moussa, nit ñi dañuy xënte xar ba fàtte yeneen ngëneel yi nga xam ne dafa nekk ci weer wi. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fan yi gën ci fan yi àddina yi mooy 10 fan yi tabaski. Waaw, Yàlla fan yëpp bëgg na nga def ci lu baax, mais fan yi ko gënal mooy 10 fan yi tabaski yi. Kon 10 fan yi tabaski yi, 10 fan yi def lu baax la, 10 fan yi jaamu Yàlla la, 10 fan yi rafetal la, 10 fan yi tuub la. Li koy firndeel mooy ci la taxawaayu Arafa nekk ci 10 fan yooyu. Moo tax dañuy sopp nit di ko woor. Am na ñoo xam ne bu weeru tabaski tàmbalee rek ñoom commencé nañ woor ba bésu tabaski bi ci la ñuy dagg, ndax ngëneel li ci nekk. Arafa, bésu Arafa bi woor ko day tax ñu jéggal la bàkkaaru 2 at, at mi weesu ak at mi nga nekk, woor bésu Arafa. Kon li may fàttali ñëpp mooy nañu waajal bésu Arafa bi, woor ko. Moom mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moo ëpp doole.